Jërëjëf, jaajëf El Hadj Abdoulaye Diop, ah sama xarit bi, El Hadj Abdoulaye mu baax mi, ah fils de la Médina, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yacine Pouye, yow tamit jaajëf. Jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu journal des faits divers wala seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Mamadou Mohamed Ndiaye, sama waa ji, maa ngi lay bëgg bu baax parce que topp si ni tuuti.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo mbégte mi. Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ñaanal jàmm, nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waat également waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm.
Am na solo, Pass.
Ziar naa la Aba, di ziar ak Ndiaye, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi ma koy wax nii, ñu ngi naan ma ñu ngi lay fay. Ndiaye, ana partenaires yi?
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy tàmbalee, di leen gërëm bu baax a baax ci ni ñuy taxawoo waa réew mi ci wàllu lunette, di leen sant ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas, di leen wax ne Optique Vision Plus Sénégal ubbi na démb benn boutique de lunettes boo xamante ne ji ca Saint-Louis la ñu ko ubbi, avenue Moustapha Malick Guèye, di def nag ay journée consultation médicale, muy démb, muy tey, suba. Askanu Saint-Louis, képp koo xamante ne da nga bëgg ñu seetala say bët ci loo dul fay dara, wax la li ci nekk, bu ci ay conseil waree ñu jàppale la ci, demal seeti Optique Vision Plus Sénégal, ña nga diwaanu Saint-Louis. Bu ñu fa jógee nag, le 13 ñi ngi jëm Louga. Képp ku soxla ay leeral ci équipe Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Saint-Louis, wooteel ci 78 583 74 74, 78 583 74 74. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi nga xamante ne ji nawet bu nit ñi jàmbatatul ay yo, ñoom ñoo tax, ndax cuuraayu vite fait bi, mais pompe vite fait bi yamuñu ca. Andi nañu benn crème épilatoire boo xam ne marque vite fait la, baax lool, noppale lool, également garantie lool. Teg ci ñu indi beneen saabu, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, saabu bu tudd King, am King aloe vera, am beneen saabu boo xam ne King anti acné la tudd, ngir kanam bu am ay picc wala képp koo xamante ne ji daal da nga bëgg sa peau di dund ni mu waree, maa ngi lay conseiller savon King anti acné. Beneen partenaire ci xalaas mooy marque téléphone bii di Mion, nga xamante ne ji ah.
Ma ne ku la photo, macha Allah.
Ku ma doon photo kii pas sama doon photo.
Eggal, eggal.
Dama ko forcé nag de.
Eggal.
Le photographe.
Téléphone bi, eggal.
Maa ngi woon ci marque téléphone bii di Mion. Mion di gaamu téléphone boo xamante ne ji dafa am Android, am téléphone simple, am également tablette, marque bu baax, marque bu garantie, marque bu wóor, mais également ci ay njëkk yu yomb, accessible. Bépp revendeur téléphone bu ngeen dem soxla téléphone wala tablette Mion am na fa, yomb lool, ndax am na buy jar 27 000, boobu mooy Mion Q11, am beneen buy jar 28 000 di Mion Q13. Am na Android Mion Hot 3, 43 000 lay jar. Am boo xamante ne ji Mion Hot 2 la ñu koy wax, 38 000 lay jar. Loolu la Mion indi également garantie ci ay produits, muy téléphone, muy tablette, di garantie 12 mois ak service après vente boo xamante ne ji yéen ñi am téléphone wala tablette Mion, yéen la fi nekkal. Service après vente bi Grand Yoff la nekk. Loolu la Mion indi, Ababacar.
Ay ci ñu ngi leen sant, leen gërëm bu baax, ñoom suñu partenaires yi. Waaye problème bi am France moo am fii ci réew mi. Problème billet.
Billet la.
Vendredi fii avant premier dem Bercy bi, ñee ngi wër billet fu ne. Waxoon nañ leen RFM am na, cosaan am na, TFM am na, mais fii toll nii ñu ngi wërati billet rek. C'est nañu dem ci xalaas bu njëkk bi, nga ni kii la lay wër.
Awra Njaay.
Ma ni kii lan lay wër?
Awra Njaay.
Ma ni Passepartout, nga ni kii lu muy wër?
Awra lay wër, awra.
Woon Njaay.
Njaay, waa ji moo waxal boppam de. Déet, waaw, kenn waxulu ko, moom moo waxal boppam, moom moo dénoncé boppam. Ci li mu wax nag, nee na ñaari mbir moo tax muy dund li muy dund. Benn bi neen dañ koo liggéey, beneen bi nee na liggéeyu ndeyam.
Muy yéen en fait.
Dina ñëw de.
Lan lay dund?
Waa ji bu xëyee suba ba ngoon.
Awra lay wër wala?
6 heures du matin.
Awra.
Ba.
Kuy xëy di wut, nit ñi xëy di wut xaalis, ñii di wut jàmm, ñi awra.
Saa Njaay, xam nga lu garaaw mooy xale yu ndaw yi sax, xale yu ndaw yi, waa ji da leen di wër di photo seen Waaw, di ci bànneexu.
Ah, góor la.
Bu guddigee dafay topp koñ di déglu palanteeru jàmbur yi. Njaay, lu compliqué te doy waar, lu kenn mësu gis lay wax ni.
Moom moo wax loolu moom.
Moom moo waxal boppam moom.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Yàlla may na ma daal, wax dëgg Yàlla, waaye ak a neexoon mu nekk mu bañoon ma def sax ma bokk ci ñooñu, ma nekkoon ab saay-saay bi taxawal, ndax li nga xam ne moo rax ci mbirum gannaaw bu ma demee ab diir, ma jàpp ne lu doomu aadama def la. Man daal mbokk ba bëggee dëgg-dëgg, ma ngi ci mbugal moo xam ne moo gën a métti sax mbugal mi Yàlla mbugal ay jaam naar jahannam. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci. Te tey jii loolu ngay jàng yëpp mënuloo ci jëfe dara dara dara.
Te dara waralu ko lu feebar boo xam ne mu ngi ci yow te xamoo ko jàmbatal. Li ma dal mënuma ko wax benn mbindeef ci kaw suuf, même sama soxna li nga xam ne Yàlla dogal na sax ñu tàqalikoo ci sababu feebar bi, mënuma toog benn bis wax ko li nga xam ne moom ma dal. Benn mbindeef Yàlla laa toog junj ko ci, te xam naa ne xamul lépp, te li tax ma junj ko ci fa am fuñ ma jàpp moo tax. Bokk daal ba bëgg dégg, man sonn naa trop trop. Li tënk wax ji mooy gannaaw bu ma jàngee ba Yàlla may ma loolu yëpp, tey jii ma nekk kilifa gu mag ci tund woowu, ci benn réew ci réew yi dend ak Sénégal, nekkul biir Sénégal. Waaye ba Yàlla dogalee ma def loolu, mën naa ne Mauritanie la ab diggante ma jógee ci dëkk ma njëkkoon nekk dem ci Nouakchott ci capital bi. Waaye daal bi ma fa amee sama doom, première doom, ñaareelu doom bi ma koy ngénte, ngénte li neex lool, ma fere ci loo xam ne ñoom yaakaaruñu ko woon, xëy na peut-être am naa ko. Ma yeew samay kuy yu rafet di yar. Daal ngénte loolu bu mu passé 5 jours lañ ci teg rek, ñu commencé xëpp ay liggéey sama kër. Liggéey bi nga xam yi xam ne yoo xam ne dama ko doon nëbb sama jabar sax bëgguma gis ko, waaye benn bi nga xam ne xale yi ñoo ko gis ñëw wax ma ko, ma xam ne mënuma ko nëbb, ma ñëw woon ko juróom benn neen la yuñ bind, ñoo sotti ko ci sama angalo kër, ma jël ko sama loxo bi gas ko suul. Rek ba bis jonn tey ji ma wax ak yéen ci la tàggoog sama sago. Man damaa xamul lu xiir doomu aadama ci muy teg coono bu métti bi nit comme man. Tey mën naa wax ne sama àdduna yàqu na, te mën naa wax ne sama yomal xiyam dina yàqu, ndax li may dajale ci ay bakkaar ci bis bi kenn xamul nu mu toll. Depuis boobu feebaru jigéen moo dugg ci sama bopp bi. Su ma xëyee suba ba ngoon jot ci leen rek lay dox, mooy nu may xoole awra jigéen ñi, nu may xoole awra jigéen ñi. Guddi ci lay fanaan. Mën naa toog semaine duma nelaw, duma sax giment, ndax sama bopp bi yëpp ci jigéen rek, jigéen. Ba dem di fexeel xale jigéen ñi, di leen fexeel, di leen jéem a tëddee. Loolu nekk loo xam ne métti na ma trop trop, métti na ma trop. Li ma koy dundee ma rek maa ko xam. Mën naa la wax ne fi mu nekk nii li ma gis ci awra ay jigéen ëpp na fi mu nekk nii, mën naa 200 jigéen yoo xam ne gis naa leen seen na leen seen ndey juree woon. Ñeneen ñi dama leen di fexeel, ñeneen ñi dama leen di yër bu ñuy sangu, ñeneen ñi bu ñuy seeg seen borom kër ma leen di yër. Danaa fanaane guddi di wër ci tafu néeg yi. Ba pare li ci gën a métti daf ma tàqale sama soxna carrément. Sama soxna bu ma gisee comme sama xol bi la ñuy génn, ma ko mujjee bañ carrément. Loolu sax mën naa moo sabab suñu tàqale ko. Man daal boo bëggee dégg dëgg, coono moom fa mu yem man fa la tàmbalee. Jaaxle naa trop trop trop. Depuis boobu ba fi ma waxee yoon yi, loolu yàgg na. Yàlla moo may suturaal rek, waaye li ma fi def ci ay njombe bari na. Bi ci mujj mu ngi nii fan yi la. Ñenn ñi dama leen di nax, di leen gëmuloo, di foto seen awra di ko bànneexoo. Ñenn ñi ma leen di sanguloo saafara, fekk maa ngi leen di filmer, di photo ak di ko vidéo, di ko dajale. Te bu ma ko defulee damay mel ni ko feebar, lekk sax duma ko mën. Mën naa la wax ne mën naa toog 3 jours yoo xam ne duma lekk te duma xiif. Affaire daf may jàpp rek ma koy xalaat. Jigéen ci ma romb dinaa xool ba xam lenn ci moom dina marqué ma gis wala loo xam ne daal. Man daal su ma xëyee nii ñii di wuti alal ak di jaamu Yàlla, man ma xëy di jël sama bët yi di ko teg ci fan lay gisee awra. Ñaata ay jigéen muy ci Sénégal gi ak Mauritanie gi ma nekkoon, guddi yor ndànk ba dugg ci seeni néeg, yëkkati seeni gàddaay bi gis seen awra te duñ ko yëg. Parfois sax ñi yëg ko yooxu, ma daw ak rëcc. Te heure bu nekk suma départ li may ci li may gaawee sax day ëpp. Man daal dëgg dëgg jàmm na.
Xalaas Ndiaye, premier danger mi ngi noonu. Mooy moom souvent dañ koy jël ci ay bërëb yi ñuy jàngalee, mu yor ay xale.
Di leen jàngal.
Di leen jàngal, di leen photo, di leen filmer. Yenn saa yi muy def affaire ay genre ñaan yooyu noonu, di la sanguloo saafara, fekk mi ngi lay filmer.
Mi ngi lay filmer, dégg naa mu wax ko.
Yaa ngi dégg, dem na ba ñu jël ko feneen fu muy liggéeyee, mu dem ba dugg ca néegu patron ba pour summi ko, kooku yeew mu daw. Loolu ko jëlee fa mu nekkoon.
Mais moom lii muy def ni xanaa ci ay mag rek la yem de wala?
Ak xale yu ndaw.
Déggoo mu ne la damay xale yi may jàngal, dama leen di kii léeg-léeg di leen photo.
Ay xale yu ndaw.
Te oustaz la. Lan la?
Non, en fait dañ koy jël ci ay bërëbu jàng ci ay jàng yenn saa yi jël ko ci internat.
Non, lan lay jàngale? Français wala- Fan lay jàngale? Oustaz wala français?
Non, dañ koy jël Internat par exemple, internat.
Internat lan la, ban langue lay jàngale? Arabe wala français?
Internat muy jàngale arabe, muy jàngale français.
Ban langue lay jàngale moom mi nga teg nii? Français wala arabe?
Non, moom mii Xaw ma lu muy jàngale moom exactement, mais xam naa ne day def ay ñaan, mais internat bi ñu ko jël.
Kuy def ay ñaan kay kon ci arabe lay jàngale Kon?
Internat bi ñu ko jël. Internat bi ñu ko jël.
Tubaab yi duñ ñaan.
Tubaab, ñaanu tubaab.
Yaa ngi dégg, internat bi ñu ko jël, bi ñu ko mujjee jël, xam nga internat dañu fay jàngale français, dafa jàngale arabe. Comprendre nga?
Kuy def ay ñaan daal arabe lay jàngale.
Mais li gën a garaaw mooy Aba
Arabe day langue comme français, comme olof.
Xam nga lu garaaw, Ndiaye?
Mais moom li mu wax sax, li mu wax ci gémmiñu boppam mooy moom ab ustaas la. Il l'a dit carrément, clairement.
Waaw, léegi nag xam nga lu doy waar, Ndiaye?
Moo ko wax ci làmmiñu boppam.
Jël na
Ndax moom lam du moom nag moom la concerné. Donc
Jël na ci xale yi kenn ba commencé ci génn ak moom ci xale yu ndaw yi, mais moom wax na ko.
Yow mais yow man nit ku feebar nga may wax nii.
Njaay, kii dama ne la bu ñu paree fii dañ kaa war a yóbbu ñu téye ji ko, soit téye ko ci centre yi ñuy téye nit ñu wérul ñu, wala ñu téye ko ci yoon.
Élément boobu rek la wala dafa am beneen élément bu des?
Day waxaat, pareegul de.
Nañ déglu.
Déglu.
Boo gisee ma koy tenir di jéem a góorgóorlu pour naa dund ba léegi, ñaari mbir la. Ci njëkk mooy man comme jàng naa ba xam naa ne xaru daganul, suma xaru itam ba ma dee Yàlla daf may mbugal, te xam naa ne naqar àdduna mën na diis lool, nga koy góorgóorlu di jooy bi guddeeg bëccëg, suba ngay jooy, guddi ngay jooy, waaye peut-être du doo nekk ci kàmb ak safara ñu lay mbugal, ay naqar Yàlla may yomal xiyaam moom rek lay fexe ba ni ma Yàlla dimbale moom moytu ko. Peut-être balaa maa dee Yàlla dina ma dimbale lii feebar ma tàqale ko ma mën a toog di jaam sama borom, di jàng samay Alxuraan, di ci jëriñ. Loolu moo ma teree xaru ba léegi, waaye billaahi ba léegi man ngeen a xëy benn bis dégg ne man xaru na. Naa ne bu ngeen ko dégg ci fan yi jàpp leen ne man la, ndax lii diis na, dana ma dépensé ba duma xam lu ma war a def. Mosuma xam cigarette xet gi daf ma daan déranger, léegi damay tox mun ma ci dara, sama bopp bi day fees, duma xam lu may def, te xam naa ne bis ma sàngara ji ko waat ma commencé naan, ndax dama jaaxle, dama sonn, man sonn naa, jaaxle, amuma benn nit boo xam ne man na toog sama wet ma leeral ko la ne ci fi mu nekk nii. Fi mu mujj jógee nii fan yi dama fa dawee bàyyi fa gàcc goo xam ne gàcc googu dina ma topp topp sama famille ba ëllëg mi ci, ndaxte xale yi ma doon jàngal dem naa ba nga xam ne am na ci koo xam ne peut-être moom daf ma bëgg la wax, waaye xam nga xale bu la bëggee, xale jigéen bi la bëggee attanul la ci yow lu ne, commencé di ma jox boppam, donte ne xale la sax mënoo yegg ci moom, waaye foo nañ mën a moom foo yoo xam ne ëpp na. Tey jii nii kooku jékki na jékki peut-être gis na ci man lu ko neexul, mu bëgg ma siiwal ma daw, te daw bi ma daw nii am na ñeneen ñoo xam ne xam nañ lu tax ma dem, te xam naa ne dañ ko siiwal foofu. Lan moo gën a rëy loolu fi nekk nii? Kon dèjà foofu suma der yàqu na fa. Man xam naa ne lii du lu ma tey, teyiwuma ko, suma ko foye, waaye keroog bi nga xamee ni defal nañ ma kër laaju sama kër bi fi may wax yoon yi, dañ ma tàggale ak sama sago, nelaw ci boppam dañ ma ko tere carrément. Guddi guddi sama xel mi yëpp ci li muy nekk mooy di wër kër nit ñi, di yër buntu bu ñu tëjul ma dugg jéem a yërndu pour gis fa aw, wala naa déglu ñaan ñi sëy ma taxaw ci seen fenêtre di leen déglu wala ma leen di yër. Man daal dëgg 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 jaaxle naa, sonn naa, tàyyi naa ci lii. Lii moom du mënul continuer. Fi nekk nii dama góorgóorlu nëbbatu ci benn place di jéem a war, di jéem a jàng Alxuraan pour nag mbir mi dañu, waaye daal da ngay jékki benn bis mu attaqué la force di nga sotti li nga dal. Bés bi dinaa ci sotti man yoon lu ëpp 10 yoon te duma tàyyi, duma sonn. Heure bu nekk sama xel mi da ciy dem rek. Man daal fi nekk nii fii laa mën a yem. Dimbali leen ma te Yàlla tax ngeen xamee koo xam ne man ma jàppale ma tàqali ko lii tey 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 foo mënti nekk ma fekk man sonn naa. Boole koog nag li ci gën a doy waar, depuis boobu léegi benn 10,000 bu daje sax mënuma ko dajale. Sama alal yëpp day dem, dara mënatul des sama loxo. Maanaam garab gi daf ma taqaleeg sama alal, mënatuma dajale dara. Mu boole koog jañ ma ci loo xam ne daf may gàcceel, yàq sama der ba kenn dootuma bëgg a xool sax. Ki def lii man gëm naa ne billaahi wallaahi taala amul xol. Ñaari mbir taqale ma ak sama alal, lépp lu ma mënti liggéey fi nekk nii ba ci foofu ci Dakar nekkoon naa fi Géejawaay, waaye dama dem ba benn guddi mbir mi dikkal ma, sonal ma lool ba may dem di ubbi ci sama jabaru patron ba jot a dugg ci néegam ba gis awra ndaw si, ndaw si yeew ci ma daal di daw. Ba léegi moom xamul ne man maa, waaye mbir mi jàllee man sama bopp gàcce, maanaam bu ma xalaatee mbir mi sama bopp ni muy réyee ci man, gàcce gi ma àndal ci sama biir man kese moom mënatul bàyyi ma mën a toog foofu, ma daal di jógee foofu encore. Fu mu mënti dem la ma fay jëlee bokk na ci lii. Man dama sonn fi nekk, dama jaaxle, li ma dese dara du dese lu def grève de la faim wala ma xaru benn yoon benn yoon, te bu ma ko defee mbugalam Yàlla lay fekk. Man daal fi ne ma raw mbuus gu ngelaw jiital dama pamte pamte fu ma fu ko neex jëme ma. Su ma yéexee am ku ma dimbali nag, benn dinaa dugg ci kër nit mu door ma bal ma dee, wala ñaar man ci sama bopp naa rey sama bopp bala nit dama rey, te xam naa loolu lay mujj.
Xalaas. Njaay, souvent booy déglu ci ngay comprendre kii ci jafe-jafe bu mu.
Non, mi ngi ci situation. Mi ngi ci jafe-jafe bu mat sëkk. Nañu ko dimbale.
Yenn saa yi buy wax, gis nga keroog bi ñuy wax man ak moom. Ba muy wax balay wax ci ñaari doom yu jigéen ñi. Rek ne la dama am, ne la am naa ñaari doom.
Am na ñaari doomu jigéen moom.
Waaw, ba fa teg ci yu rafet. Man sama xel dafa am fu mu dem. Est-ce que sax wóor na sax moom ak ay doom? Ba ma ko laajee nag ci la ma xamal ne ma moo
Ci cas bi ñu nekk def sensible trop trop trop, passe partout ndeysaan.
Mu xamal ma ne ma moo ko yaayu xale bi divorcé nañu. Xale yi ñu ngi seen yaay.
Babacar Fall, ku am directeur ñu essence ma teg la, jël sama directeur jox la ba noppi yokk la.
Dugal la.
Nga jox ma sa directeur.
Dégg nga Ndiaye, ndax tax ma laaj ko loolu mooy tiitoon naa ci mu dëkk ak ay doom boppam. Mais xamal ma ne ma divorcé na ak yaayu xale yi, xale yi ñu ngi seen yaay. Léegi nag nee na moom lii yëpp liggéeyu ndeyam moo ko yóbbee. Ak à part liggéey boobu ñu ko liggéey. Mu jàpp nañu koo liggéey. Ne liggéeyu ndeyam parce que yaayam daraan dóor seen papa ci seen kanam. Ci li mu wax.
Moom ay waxam.
Waaw.
Waaw, parce que ñii nee nañ li mën nañ ko koo def, ñii nee nañ li ay rab mën na koo def, yooyu yëpp ñu ngi koy wax fii, waaye moom da cee waxaale ba waxaale ni mën naa nekk ne lii yaayam liggéey kër baayam.
Non,
Waaw.
Mu leen topp, moom moo ko kii nii.
Moo ko waxal boppam.
Déedéet, bu mu ko yóbbu foofu nag. Non, waajur dañ koy wormal quand même.
Ah.
Bu mu ko yóbbu foofu.
Kon Ndiaye yokk moo ay problème kon yow.
Non, bu mu ko Waaw, d'accord, mais même bu ko leeroon ne loolu sax moo am, mooy dëgg ji.
Non, problème mën na laa yóbbu nga wax loo xam ne Ndeysaan.
Bu mu ko wax waa na wormal yaayam.
Nga xam naa dafa ne ci ay problème rek.
Waa problème yi lan? Moom kay bu fekkee yaayam da doon dóor papa, moom agresseur la waroon doon xanaa, mais pas di wër di.
Njaay, kii li mu nekk moo raw agresseur. Njaay, ci prédateur la.
Non, mais tayu ko nag. Man ni ma déggee mu wax ko, gëm naa ne tayu ko.
Waaw, mais tayu ko, waaw.
Man nag Ndiaye foofu
Ci biiri waxam nag nee na mënatut a yor dara fii moom, yii li ngay njëkk a def mooy umu.
Day tëju.
Bi mu lay konteel ñaata kii la mës a yër, ñaata lu mu la wax?
200, 200.
Loolu nu ko nit mën a yëre ba pare di yor dara?
Ah Njaay, kuy jóoru 10 yoon par jour.
200 la yër, ay nit la yër, 200 nit.
Dane ëpp na ko.
Neen li mu gisee awru jigéen ëpp na 200.
Ay yow, kii dañ ko war a ñee wala dañ ko war a ah.
Xamoo ne sobe bu bari day delloo nit ginnaaw.
Non yii Ndiaye, yow tamit, surtout ci doomu jullit sax. Ba pare moom li muy utiliser ba pare moom li muy utiliser.
Day delloo doomu ah voilà. Ngi noonu.
Ñu dégluwaat ko wala ñu bàyyi ba kii.
Ayca. Ah, allo présidence, ayca ayca ayca, nañ dem ñu xool.
Li ci topp mooy nit nag dina am lu la gàllankoor. Man xam naa ne liggéey bi moo détourné sama xel mi ba ma nekk ci ma nekk, man d'accord na, waaye gëm naa ne liggéeyu ndey mu ngi ci liggéeyu ndey añub doom. Sama yaay mosul wormal sama papa ci sama kanam, di xuloo moom guddeeg bëccëg, di ko saaga may dégg ba laal li yet sax ne da koy door sama kanam. Loolu bu dellu saatu sama ak ñaan yi ko sama papa doon ñaanal, man damay xam ne loolu moo ñu topp ñun njabootam, ndax man maa ngi ci jafe-jafe yi, waaye sama yeneen mag yi ku nekk yaa ngi ci beneen jafe-jafe. Sama rakk bi nga xam ne mooy saatu meer bi topp ci man tey ji mu ci ay jafe-jafe yu metti, mënul am dara moom itam. Waaye la ma amoon ko si néew ba doon ci takk benn jabar, jabar jaa ngi nii fan yi sëy seeguloon sax ngoro gi matul, jabar jaa ngi ñaan baat. Ki nga xam ne man moom moo naam bu jox ma sax, man maa ko jëkk takk jabar ndax moom tekkiwuloon dara. Suñu taaw rek xëy na moo ci xaw a tane, te moom itam jabar ju ko jiital la àndal, jabar ji lu jabar ji wax lu lay def, lu mu liggéey jox ko jabar ji, jabar jaa ngi foofu Dakar. Jabar ji rek la kii, lépp lu mu am jabar ji nangu ko ci moom. Sama yaay fi nekk moom kese mooy dund ak jaaxle ak jafe jafe yoo xam ne yu bari yu tegaloo ci boppam, waaye man xam naa ne moom dina xalaat ne liggéey fu mu liggéey la. War maa loolu sama papa ci dara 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 dara, saaga ba dóor sax bëgg na ko def sama kanam, te xamul mu ko daan def ci biir néeg ñu mu naan loolu lijjanti ma ko, waaye xam naa ne li mu koy def ci biti moo yées. Man daal dëgg-dëgg xam naa ne fi nekk nii sama àdduna moom yàqu na, mënatul baax, waaye lenn rek laa bëgg mu deñ, mooy feebar bi ma toog. Lii kese kese laa bëgg tàqali ko, su ma tàqali ko nag moom, su ma ñàkkee àdduna li ci biiram sama yoon nekku ci. Essentiel samay doom bu ñu màggee ñu am woy wu rafet seen baay, man bu boobaa lu ma dajale dërëm bu ma mënti am, lu mu tuuti ak lu mu mënti toll, ma yëkkati ko teg ko liggéey ngir sama ñaari doom yooyu kese. Man loolu laa bëgg. Man lii bu ma lépp rek naa ma liggéey dajale pour sama ñaari doom yooyu. Dara gënta métti nga jur ay doom, ñëpp seen bàyyi uuf leen di leen dundal normal, yow nga jur ay doom ñi tumaranke ci kër jàmbur yi, ñi leen di teg loo xam ne du yoon, te yow mënoo ko régler yow mii seen baay, ndax yow ci sa bopp sañuloo sax génn nit ñi gis la. Métti na. Ku ma xamoon tey ji dama lay daw. Képp koo xam ne mos nga maa xam rek, su ma gisee ci béréb sax ba ma bëggee xamale ko ma daw, soo ma jotee xamee foofu foofu ma jógee fa, ndax fi nekk ni am naa gàcce koo xamante ni mënuma jàkkaarloog benn doomu aadama. Te billaahi nit ñi fi nit ñi boo leen ko nettalee sax dañuy yaakaar ne yow sa bopp ci sa tayeef nga nekk, topp sa bànneex ba kante naan dañ ma lii su dee maa ko tey Yàlla naa torox. Man xaw ma sax lii mosuma ko fooye, kafe wu ma ko, kon nan lay jékki-jékki tey di def lii? Man ba ma nekkee xale, nekk naa xaleel ba majeur, gel sax li ñuy wut gel man mosuma ko am, ndax man yooyu mosul ne sama bopp bi. Ni ma méttee métteewul sax ku ñu boole njabootam yëpp rey leen ci kanam, métti na ma trop trop. Su ngeen ma mënoon dimbale xam koo xam ne mën na faj lii ngir Yàlla, bu ma laajee ma liggéeyal ko lu des sama dund sax, su ma wéree baax na. Xam naa ne su ma dofoon sax nekk dof di wëndalu ci mbedd yi sax nee ni moo tane woon li ma nekk.
Kii nag moo soxla ndimbal la.
Kii moo soxla ndimbal. Am na ku ma gis mu commenté léegi ne mën na ko dimbali gratuitement. Na ma contacter ci 77 150 17 17.
Yal nañu Yàlla di musal ci nattu.
Ñu neer pare.
Te du wees nag.
Ababacar, lii yëpp ay nattu la rek.
Mais Ndiaye am na lu mu wax lu am solo. Mais ñun ñëpp kenn taxawu ci. Peut-être nit du weer yaayam. Mais na femme yi bàyyiwaat seen xel seen bopp. C'est très important.
Ci ni ñuy sëyee Surtout ci ni ñuy sëyee.
Non, mais tendance bi dañ na góor yi léegi ku leen door ñu fayu.
Non, pas dóor Ndiaye, dañ lay def yow, dañ lay yeew ba nga dëgër këcc, liggéey la mystique la ba luñ la wax nga def. Fekk na yow du sa coobare. Après say doom bu ñu màggee di fay loo xam ni seen yoon nekku ci.
Di payer les pots qu'ils n'ont pas cassés.
Billaahi.
Xale yi léegi bëgg nañ fu waaju baax nekk ñu dem seeti ko, ne ko téel ma kii, lu mu yor jox ma, lu mu xam wax ma, lu mu ma def, lu mu ma ko wax mu def. Téel la ba nga ni tot bëgg takk ñaareel sax doo ko mën.
Ndiaye.
Lii nañ dem allo.
Ah Ndiaye, kii.
Flash.
Aba may ma, Fatoumata Mariko dafa réeral benn.
Loo doxaan mu yàqu, dañ lay tojtal, loo doxaan mu yàqu.
Fatoumata Mariko ka benn kalpe moo ko réer bu am carte nationale d'identité am, assurance maladie ak carte bancaire am, diggante Yoff Tongoor ak station Shell ba. Taximan bu ko gisee nañu contacter ci 77 150 17 17.
Yaay na xale yi xool dañuy sëy. Koo doxaan sax naa la mënul nekk, mooy yow sa jabar rek nga nopp. Xam nga yooyu xeeti ku góor ki xolam bu seddul ci yow, say doom du ñu am lu baax. Relation bu instable ci hors mariage sax yow mënoo ko.